Ousmane Sonko mu sell mi, le combat mortel bi nga nekk di woote, combat boobu man ak yow la. Yow nga ne Yewwi Askan Bi, Ousmane, yeewi ma balaa nga yeewu keneen. Après ñu àndandoo man ak yow Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Bi ci otage bi nga leen jàpp, Yewwi Askan Bi li nga Yewwi Askan Bi ci li nekk di ante seen passé yi, nga Yewwi Askan Bi ci li nga xamante ne ñoom seen doom yi ci lañ dee, seen 14 doom ci lañ dee, ñu mën a xam si seen doom yi au moins ci lañ dee, seen doom yi mën a reposer en paix. Yàlla leen Yàlla xare aljanna. Ousmane, kañ ngay arrêté? Kañ ngay bàyyi? Nga ne kenn du la tëj, ça on verra. Bu fekkee yow yaay président de la République, bu fekkee ne yow yaay justice Sénégal, yow la. Bu fekkee ne loolu la, yow yaay dicté justice Sénégal, ça on le verra. Kenn du la tëj ba dangay dem suite ba te violé, def lu leen neex, juutal ay xale yu ndaw, tëddee leen, def lu leen neex, ne kenn du la tëj. On verra, Ousmane Sonko. Bu fekkee ne duñ la tëj, on verra.